Di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom ñi fare ci wàllu xarala gi, tuuti Massamba Ismaël, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Mbokk yéen tamit, yéen ñi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm. Kenn ku ci nekk ñu nuyu ko bu baax a baax ci turam ak santam, di am mbégte ànd ak yéen ci seen émission bu bees. Suma xarit, sama doom nday nag, moom moo daan fas ci, moom moo daan toog fii ànd ci xaritam itam, waaye tey man maa ko wuutu, di ko nuyu bu baax a baax, Penda Badji. Cheikh Ousmane Touré la ñuy àndal, moom nag nekk suñu consultant chroniqueur ci kër gi, di ñu faram-fàcceel nu mu gën a yaatoo lii di actualité bi gën a fës fii ci réew mi ci ayu bés yi ñu nekk wala yu ñu génn. Cheikh Ousmane, ma di la nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay ji bi di am mbégte bokk ak yow plateau bi, nga utu sa jigéen, sama soppe, soxna Penda.
Waaw, soxna Penda.
Di nuyu sénégalais ñiy seetaan, ñi nekk ci réew mi comme ñi nekk ci diaspora bi. Di ñaan Yàlla luñ fi waxtaanee rek mu nekk njëriñ ñeel sénégalais yi.
Yàlla na ko nekk, incha Allah. En tout cas, bu jubee rek ngeen xam ne Yàlla suñu borom la, bu dëngee itam ngeen xam ne ay jaamu Yàlla rek yu toog fii, jaam yoo xamante ne nii daal dañuy jëfandikoo seen xel ak seen xalaat ak li ñu jàng ngir waxtaan ak yéen, jéem a nag faram-fàcce li di xibaar yi gën a fës fii ci réew bu Sénégal. Sénégalais d'ici d'ailleurs, merci beaucoup. En tout cas, xibaar yi la ca gën a fës bokk na ci kii di leaderu Pastef di Ousmane Sonko. Cheikh Ousmane, moom nga xamante ne ni nee ñu fi mu toll nii dafa nekk en service de réanimation. Loolee nag, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu yi avocat am, maître Ciré Clédor Ly, moo nu ko xamal. Fi mu toll nii bii la yoon mu nekkaat ñaareelu yoon yoo xamante ne ni Cheikh Ousmane Sonko mu ngi en réanimation. Jàngat gi lan la?
Jàngat bi njëkk bi mooy sentiment wu tristesse moo may animé bu demee ba politique ñu toll ci fii ñu toll. Nga xam ne mun nga ne li nga xam ne moo nekkoon ay verrou yu daan tax arène politique bi ñi ko séq mu nekk mbir moo xam ne mbirum gentleman la, du animosité, adversité la. Nit ki nga janool sa adversaire la, du sa noon. Bu demee ba yooyu yëpp dañ ba ñuy wax mbirum coma, di wax mbirum réanimation, di wax mbirum bakket, di wax mbirum dund, di wax mbirum dee, loolu képp kuy sénégalais am xel di xalaat, di doomi aadama di yëg, da nga am lu la naqari. Da nga gën a am lu la naqari boo gisee ñi nga xam ne mooy suñuy autorité, ñu dénk leen réew mi, ñu yore justice ak administration. Genre cas bu mel nii am, duñu génn communiquer wax la état de santé réel ñi di président Ousmane Sonko, yan ban situation la nekk actuellement, lan la docteur yi di ko faj, lan lay sooxe, lan moo sooxe ci wérgu yaramam. Mais da ngay gis ay nit yu toog ci ay plateau naan la grève de la faim wu teg, feebaru teg, ndékki na, lekk na beñe, et finalement c'est triste quand même, parce qu'on parle de la vie humaine. Bakkenu doomi aadama amul lu toll ni moom, amul lu war a taxit yaakaar naa ñu koy fooye. Ousmane Sonko ñu gën a def grève de la faim boo xam toll na ci 30 et quelques jours. Yaakaar naa nombre de jours record la ici au Sénégal. Ah, loolu bàyyi woon ay séquelles ci yaramam. Ginnaaw gi boobu ak léegi mu nekkoon di récupérer. Yàggul dara mu tàmbaliwaat beneen grève de la faim. Jàppal ni nu mu doon sonnee benn bële paa, bii paa dana ko sonnee triple bi. Bu doon teel a lu mu mënoon tenir une semaine, cette fois-ci je pense que genn wàllu semaine la koy mën a tenir. Mais au final loolu mun na bàyyi ay séquelles yu doy waar ci yaram bi. Loolu war na interpeller sénégalais bu nekk, opposition comme pouvoir, société civile, nos dignitaires religieux, église beeg ñëpp, ngir ñu bàyyi xel kaawu nit kooku noonu, wérgu yaramam fan la jëm, balaa ñuy àgg fi nga xam ñun ñëpp maana day taali moom la ñuy bañ. Ndax buñ fa àggee am na ay effet, am na ay retombées yu mu mun a am ci suñu réew. Ndax plusieurs fois des choses yu ko lié moom Ousmane Sonko, am na fu mu dugal réew mi foo xam ne neexul kenn ci ñun. Yooyu noonu, je pense que mieux vaut prévenir que guérir. Te nag Ousmane Sonko, yaakaar naa am na ñu ko amel njekk. Amel njekk mooy plusieurs fois tollu na ci ñu ñaan ko njekk mu maye. Ñooñu amel ko njekk ci différents secteurs yu ute lañ bokk. Je pense que ñi sénégalais yi di gën a xaar jamono ji mooy suñ kilifa diine yi, ñu dox ci wax ci Ousmane Sonko mun dellu këram faju nekk ci jàmm.
Mais Ousmane, ndax kilifa yooyu mën nañ cee àddu bu ñu ndax bu ñu seetloo kilifa yi ŋànk réew mi, ñoom dañuy mel ni dañuy remettre en doute li nga xamante ne nii moom mooy tolluwaay wér-gu-yaram Ousmane Sonko.
Ah, mooy li ma la wax, mooy tristesse, maanaam mooy li ci gën a doy waar, mooy ñi nga xam ni ñoom nga doon xaar ñu édifier la wala am ci benn taxawaay boo xam ne dafay transcender appartenance wala position Ousmane Sonko, dañuy taxaw comme l'État du Sénégal di saytu wér-gu-yaram ak nekkinu doomi aadama, un citoyen sénégalais, l'État du Sénégal buy toppatoo un citoyen sénégalais. Mais au contraire, li ngay gis mooy un entre guillemets ministre wala directeur wala responsable buy wax ci benn opposant am.
Waaye parce que démb
ni mu ciy waxee du ak yërmande, du ko xoolee bët bi nga xam ne moom la doomi aadama bu nekk war a xoolee bët moroomu doomi aadama au-delà de nos appartenances politiques, ethniques et autres, mooy l'humanité. Maanaam man loolu laa bëgg ñu xool, parce que muy ministre bi, muy député bi, muy président bi, muy avocat bi, muy médecin bi, muy pénitencier bi, ku ci nekk doomi aadama nga. Doomi aadama boobu dafa am lu muy yëg, dafa am lu ko composé. Composant yooyu fekk ñu ngi ci sa yow rek, doomi aadama bu nekk war nga am yërmande ci moom. Man waxatuma waxu homme politique, waxu yërmande laay wax. Yërmande diggante Est-ce que war nañ bàyyi Ousmane Sonko muy am lu ko naqari, saafarawuñ lu ko naqari boobu ba mu dugal ko ci grève de la faim, ba grève de la faim boobu mën ko yóbbu foo xam ne amaana mën na nekk l'irréparable?
nit ak nit.
Te buñ ci àggee, xamuñu qui va payer les pots cassés, xamuñu ndax yi fii dana am limite, xamuñu fu muy yem. Te man damay faral di wax ne mbirum Ousmane Sonko dafa nekk question de sécurité nationale. Bépp administration bu sérieux di nga ko gérer avec plus de prudence, avec plus de concentration que dossier wu X ou Y, donte tous les Sénégalais sont égaux devant la loi. Mais Ousmane Sonko, nit koo xam ne émeute yi gën a violent ci histoire politique bu Sénégal mi ngi am ci ay mbir yu la lié. Kooku, je pense que lépp loo xam ne da ko lié rek, waroo ko jëlee à la légère comme ça. Donc war nañu gën a concentré wu ci kaam, war nañu xool vraiment nuñ def ba génne ko fi mu nekk, mu mën a dellu ci njabootam, faju yi.
Parce que mooy li ma doon wax sànq, dogguma la, suñu gisee yenn ci ay ministre di waxee yenn wax yi, yaa ngi koy wax nga ne mbir mi dañ ko war a yóbbu d'une manière très humaine, mais dafa mel ni enjeu yi dafa romb fi mu toll nii fa mu yemoon, dafa mel ni de suñu contextualiser.
Suñu premier problème mooy problème de profil. Ñun ñan la ñuy fal ay ministre? Ñun loolu mooy suñu premier problème. Moo tax bokk na ci chantier yi président bi ñëw après 2024 wala régler, mooy xool yan façon nit la ñuy fal ministre.
Pour yow, ministre yi doy la wuñ?
Vraiment, c'est devenu du n'importe quoi. On voit n'importe qui devenir ministre dans ce pays. Moo tax da ngay dégg n'importe quel discours un ministre de la République di ko tenir. Waaw, gëm naa ne am na ñoo xam ne tey ci seen bàmmeel nga xam ne ñooñu il symbolisait l'administration sénégalaise. Ñoon tey war nañuy, maanaam ils doivent se retourner dans leur tombe bu ñu gisee yenn nit ñi nekk ay ministre de la République. Kenn xamut yan critère la ñuy tànnee léegi ministre. Premier problème mu réew mooy problème mu profil.
Tànn daal, tànneef bi daal.
Moo tax ngay dégg nit ñi di tenir, maanaam yenn poste de responsabilité, nit ku ko occupé di tenir yenn discours yi. Loolu c'est maanaam la Sénégalais lambda amatul, du ma wax héros, mais un idole ci gouvernement. Xam nga ñun mi nekk yéen da nga naan am idole ci gouvernement bi, na diw de sa idole la.
Da ngay xam sax déjà ministre yëpp.
Bëgg ngaa mel ni moom. Loolu amatul ndax profilu gaa yee tax ak ñi ñuy tànn. Bu ñu demee nag ba ministre de la République yi doonatuñu idole jeunes yi, jeunes yi ñeneen mujj doon seen idole.
Ça pose problème.
Loolu nag moo indi problème yi ñoo nekk di dund nii ci dëkk. On a un sérieux problème ci ñan la ñuy tànn ak ñan la ñuy fal, vraiment.
Est-ce que amuñu problème tamit ci wàllu comme li ngay wax ni pour rajouter communiquer mooy lan? Dara day xew, ñu war ko wax d'une manière officielle.
Du moment que ni am nga problème ci ni nga tànnee, di nga am problème ci ni muy waxee. Ñun problème mu fal moom dañ ko am. Problème profil fii ci réew mi moom, vraiment loolu c'est un sérieux problème pour ce pays. On a un sérieux problème. Kenn xamul yan critère la ñuy basé pour fal leen. Li député boobu waxoon, ñoo xam ne xamoo leen, kenn xamu leen, suñu waxee nga rus, suñu jëfee nga rus. Loolu dans un pays qui se respecte comme le Sénégal, nga xam ne en termes de ressources humaines, richesse bi mu ci am kenn xamul lan la, Sénégal, domaine boo dugg fekk fay ndaanaan. Bu ñu demee ba, je dirais pas li gën a médiocre, mais des na daal.
Des na lu bëri.
Waaw, non, lu bëri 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 bëri, vraiment des na quoi, des na.
Mais
Man, j'ai envie de revoir des ministres comme Djibo Ka, xam nga, ñoom tu peux citer.
Ay hommes d'état daal ci gàttal.
Des hommes d'état, des gens qui avaient le profil.
Est-ce que amu fi, mais quand même dañoo jiital intérêt wu ka leen fal?
Non, man mënuma la wax na la amu fi, déggoo ma la en matière.
Non, je parle de ce gouvernement plutôt.
Gouvernement bi.
Ma ne est-ce que amul, waaye xëy na dañoo bëgg lu neex ki leen fal.
Am na Waaye comme li nga wax rek, gouvernement bi nee nañ day suul ndaanaan. Non, am na ay ñoo xam ne ndaanaan la ñu woon.
Ne suulu nañu.
Mais buñ duggee léegi kenn xàmmeetu leen. Non, sincèrement, c'est triste. Dañu am problème profil dans un gouvernement composé de 39, 40 ministres, kenn du ci wax ba askan bi identifier boppam ci ministre boobu.
Gis ci boppam daal.
Mais loolu sax, mais loolu musiba la. Mun naa comprendre ñaar ñett neexul la. Du temps de Wade da nga daan cibler deux ou trois ministres, nit ñi xam rek neexul la. Mais tout un gouvernement, kenn du wax ba yow askan, yow sénégalais lam daal nga identifier sa bopp ci ministre boobu. Mais loolu c'est une catastrophe.
Catastrophe. Alors beneen bi mooy au-delà de catastrophe.